Ñoom ñoo nekk li nga xamante ni rek moom mooy ci protocole bi. Ba tey rek dañuy xaw a jàpp que ni kon kii di Ousmane Sonko daal di nay rek di waaj a pare ngir rek daal di ñëw génn ginnaaw bi mu defee li nga xamante ni rek moom mooy ab ziaram. Waaye aussi tamit ci li nga xamante ni rek loolu lañ mën a jàpp actuellement moom mooy gis ngeen comme ni ngeen ko gisee ci kanamu écran yi, bëri na ba tey ay militants ak ay sympathisants yoo xamante ni yu Pastef lañ. Ñoom rek ñoo daal di taxaw fii, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp rek ñu ngi taxaw di xaar ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko ngir rek mu daal di génn si. Comme yenn ci ay intervenants yu ñu rek daal di am si par rapport ak ñëw Ousmane Sonko fii ci Touba, ñoom nag ñuy wër di waxaat wala bokk di féddaliwaat li nga xamante ni moom mooy seen cofeel ci ki nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko. Waaye aussi tamit di wéy ak di féddaliwaat seen bëgg-bëgg ci ki nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko. Waaye aussi tamit di wane aussi tamit cofeel bi nga xamante ni rek am nañ ko ci moom. Ba tey nag ci li nga xamante ni rek loolu la ñuy xaarandi moom mooy rek oto bi nga xamante ni ci la protocole bi nekk ak oto bi nga xamante ni rek ci la le président Ousmane Sonko duggoon. Ñaar yooyu nag daal dina leen taal. Waaye aussi tamit ubbi nañ li nga xamante ni rek moom mooy porte d'entrée bi. Kon dafay mel ni daal lu ñuy jàppandi rek moom mooy léegi ñu yëkkatee li nga xamante ni moom mooy jotaay bi. Bu ko defee rek Ousmane Sonko dina daal di génnaat, continuer waat li nga xamante ni rek moom mooy ay yitteem. Est-ce que nag bu jógee fii fan la war a mën a dem? Parce que li ñu xamal sàng rek ci ñi ànd ak moom, moom mooy ay 10 heures et quelques Ousmane Sonko ci la quitté fi nga xamante ni rek moom mooy Dakar ngir rek daal di fas yéene dem fi nga xamante ni rek moom mooy jóge Dakar ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy Touba. Mu mel ni nag 10 heures ba 13 heures ba 14 heures ginnaaw bi ñu passé li nga xamante ni rek moom mooy julli tisbaar bi, ci la Ousmane Sonko daal di dugg si tout juste après bi nga xamante ni kii di président Serigne Mboup daal di nay dugg si, ci la rek Ousmane Sonko daal di agsi. Waaye aussi tamit bu loolu jàllee, ci lañ rek daal di nemmeeku benn en tout cas marée humaine boo xamante ni mu mel ni nit ñi aussi naturellement dañoo rek daal di ñëw ngir fas yéene rek daal di gis Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu amee ci ay écho kani ki nga xamante ni rek moom mooy le président Ousmane Sonko dina fi rek daal di ñëw. Ñenn ñi aussi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci waañ bi, ñoom tamit bi ñu gisee que ni rek Ousmane Sonko dafay rek ñëw na, dañoo rek daal di bàyyi li ñu nekkoon ñoom ñëpp. Dafa mel nag Ousmane Sonko moom moo rek nekk di génn si noonu, ñu daal di waajandi rek amaat li nga xamante ni rek moom mooy en tout cas retour Ousmane Sonko, fas yéene rek daal di delluwaat toppaat li nga xamante ni rek moom mooy ay yitteem. Ñu xool nag ba xam après fan la rek di war a dem, bu ñu amee aussi tamit information boobu.
Alors Baye Mayoro, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Alors yaa ngi en direct, le président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko teew pour jàkkaarloog le khalife général des Mourides. Alors nan ngeen jàngatee li nga xam ne nag moo di bi la visite?
Waaw, mais sant Yàlla bi ñu mayee ñëw fekkee ko ak jàmm. Donc mën nañ ne c'est pas une première. Récemment ñëw nañ fi seet si xalif bi. Ma naan en dehors casquette politique, Ousmane dafa am benn sens ci biir Touba. Boo xoolee, Yàlla dogal na kilifa yi nekk Touba yëpp dañ ko jël def ko ci seen bopp. Récemment, bu dee mat na weer wala 2 weer ci la yem, ñëw nañu fii keroog bi ñu ñëwee di jaale si sunu bàyyi Serigne Cheikh Saliou. Bi ñu jógee foofu ñëw nañ fii siyaar sëñ Mountakha, mu ñaanal ko, ñaax ko, parce que yaakaar naa ko xam Ousmane xam ni mu mel Touba, bokk Touba ak ni waa Touba mel ci moom. Donc te yaakaar naa àdduna bi yëpp seen ay gët jëmale nañ ko Touba. Yoon la en tant que président institution, en tant que président deuxième institution du Sénégal, mu ñëw siyaar ànd ak son cabinet bi nga xam ne ñun ci lañ bokk, waaye ànd ak aussi administration bi, waaye ànd ak aussi député yi. Donc je pense que lu rafet la. Donc yitte yi ak solo si ñëw si rek du leen lu mooy feddale cofeel gi nga xam ne am na ko ci réew mi, am na ko ci doxalinu réew mi, te màggalu Tuubaa bi bokk ci bis yi nga xam ne tey mooy bokk na ci bis yi gën a yaakaaru ci Sénégal, en dehors ci aspect mystique bi, en dehors aspect baatin bi, waaye économiquement mën nañ ne li muy def ci bés bi Ci réew mi, ci journée bi, amul benn bés bu ko ci def. Donc ñëw na, def na li mu war a def, ñëw na fi mu war a ñëw. Donc mu ngi ci biir di wax ak xalif bi. Xañ na du ñàkk bu génnee di ngeen am ay tuuti ay xibaar ci liñ jot a waxtaan demee noonu.
Oui, mais mu mel ne aussi waa Touba namoon nañ ko trop, ndax gis nañu bu mu ñëwee daanaka nit ñëpp fépp nañ bàyyi bay ko pour ñëw dalal ki nga xam nag mooy Ousmane Sonko.
Non, ñun ñi nekkoon ci biir déjà dañoo amoon problème. Voilà, rien que pour accès bi. Loolu nag li muy wane mooy nit ñi ñoo xër ci moom. Donc c'est pas quelque chose de mal, mais li muy firndeel rek mooy nit ñi dañoo am cofeel ci moom. Ousmane, boo xoolee xam ne moom ak Touba, c'est une histoire particulière aussi. Dafa am benn cofeel bu rëy, mutuel aussi, bu am seen diggante, réciproque je peux dire. Donc ay nit ñu bëggante lañ. Touba dañoo bëgg Ousmane, Ousmane tamit dafa bëgg Touba. Ku xool, yaakaar naa 2 weer Ousmane ñëw na fi ñetti yoon ci dëkk bi. Donc loolu ça veut dire beaucoup de choses. Dëkk bi tamit, heure bu fi ñëwee day mel ne dafay gëj. Li muy wane mooy heure bu fi ñëwee nit ñi dañ ko wane ko namm nañ la, sopp nañ la. Déjà nit ñaa ngi fee di ñu buux, di bousculer. Li ñu lay wax mooy nañ ko gis, feddali ko seen cofeel. Donc voilà.
Exactement. Alors keroog le président ñëw na fi, le porte-parole bu xalifa bi yëkkati ay kàddu yu am solo di ko ñaax ci li nga xam ne nag moo di wàllub jàmm ak tey ji wàllub dal. Tey ji kàddu googu kilifa gi jël jébbal ko le président de la République, ana tey nan nga ko gisee?
Je pense que kilifa yi, macha Allah, li ñu doon xaar ci ñoom la ñu wax. Parce que réew mi, yaakaar naa lii ñuy guddi yi ñu jëm nekkutul lu ñu bëggoon en réalité, parce que nekkuñ ci ay période de campagne. Peut-être nag situation ak contexte bi moom mooy lay waral loolu. Et c'est malheureux aussi. Peut-être tey xañ na politique indiwuñu fi, waaye yaakaaruñu woon Sénégal en 2026 yitte yi dana nekk lu mooy créer ay parti wala menacer ay nit quoi. Et c'est vraiment dommage. Donc nañ ko ñaanal ñu ñëpp, ah, comme ni ko sëñ bi ñaanee. Lu ñu am ci ñaax, ñaanal ñaax ko, mais aussi dañ koy ñaanal suñu borom delloo si ab xelam, xam ne ñi ko Yàlla boole goon ay nit ñu ko bëgg lañ. Xol nag du bëgg di bañ. Et que yaakaar naa bu fekkee am na ñenn ñu ko bëgg wala ci réew mi kenn ko bëgg, Ousmane Sonko mi moo ci jiitu. Donc liñ koy ñaanal daal mooy sunu borom ubbi am xelam, defal ko ak dal, Yàlla musal ko ci pexem saytaane ak ci xelam saytaane. Donc daal loolu lañ koy ñaanal ci barke màggal gi. Xam ne réew mi am nañ ci ñoom yaakaar. Li may wax rek.
Woote jàmm bi président bi sëñ bi woote ba dem à la venue du président Diomaye fii, mais si li ko toftal mooy président Diomaye di wax ay saa fitna du fi neleeti, ndax da nga xaar ci ku mel ni njiitu réew yëkkati ay kàddu di ko wax ci même sax si dans le contexte politique, mais fi réew mi toll, est-ce que aussi da nga xaar ci koo xamante tey daanaka moom mooy tey jéggi toutes les Sénégalais di wax ay baatu fitna?
Waaw, bon, man dama jàpp ne doomu aadama su Yàlla dogalee nga ànd ak moom, dara xewagu la, il faut ñu reconnaître ko. Doom ni mu neexee nga am doom ne diw mi ay jukkoom doy na ma tuddee ko. Ñu demaat ba ay jëmmi jamono nga ne waxuma la ak moom sax, waaye ay waajuram sax jukkoom doyaa na ma tuddee ko doom. Kooku yaakaar naa tontu na boppam. Doomu aadama nag, Sëñ Abdou Lahad daana wax naan as gor dëgg wala nit dëgg mooy ki ay waxu renam, waxu daawam méngoog waxu ren. Ah, ñun de bu dee Ousmane Sonko nii la nii lay fitnaale nit ñi, ñun bëgg nañ. Bu dee daal ci njub lay fitnaale nit ñi, ci nangoo liggéey, ci yaxanal alalu askan bi, ñun bu dee looloo tax ñu koy woowee fitna, ñun nangu nañ doon ay taalibe saa fitna wala ay élément saa fitna. Waaw, en tout cas mu ngi noonu. Waaw, peut-être jàpp naa dafa juumoon aussi. Voilà.
Merci Mayoro.
Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Way di xaar ki nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko ci par rapport ak ginnaaw bi mu defee ab ziaram ba pare, ñuy en tout cas xaarandi léegi léegi rek.
Waaw, ama accompagné la.
Mu ngi noonu ba tey ñuy xaar ki nga xamante ni rek moom mooy le président Ousmane Sonko mu rek daal di génn ginnaaw bi mu defee ab.